Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi safoo Dakar Live TV, dal leen jàmm seen émission gëstu. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, waxtaanee ci xam-xam, waaye tamit ginde ñi nga xam ne dañoo réer, bëgg ko leen dimbale ci wàllu ñaan. Ay ki ñu jàkkaarloo nii nag dugguleet fii ci Dakar Live TV, waaye dugguleet Sénégal di ko gis, rawatina ci wàllum liggéeyam, di Ablaye Diop Khass mi nga xam ne booba néega ni ba mu jàppee ba tey ci wàllu ñaan mu ngi ci daw ci saala yaay ndeer. Sëñ Xaas, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay Paco, macha Allah, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Ah, di am tiis nag tey moom.
Dëgg la.
Xam naa tey moom.
Dëgg la.
Ngeen yaram bi kiiwul. Moo tax sax daanaka dama arrêté faj bi. Mais sunu borom lu mu def rek moo gën.
Moo gën, xam naa sax foofu la ñuy tàmbalee sax. Ci li nga tàmbalee say wax la ñuy tàmbalee. Ku xam Njaay TFM, ndem si Yàlla, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi, dee doon noflaayam, ndax àdduna mi ngi nii, demal maa ngi ñëw rek la, Yàlla na yéex si ñun. Yéen ñaar ngeen amoon relation, ñu bëri xam ko Sénégal. Da doon dem sax ba day di la imiter, maanaam di toppandoo Ablaye Diop Khass ni muy defee ak yooyu noonu, di dem sa kër di la seeti. Mun nga ñu ñëwaatal si Njaay moom nga xam ne génn na àdduna, seen diggante, waaye nan ngeen doon dundee yéen ñaar?
Di wax ni macha Allah, xam nga sunu borom moom, ki nga xam ni ba muy bind tàgguwul kenn, buy yóbbu du tàggu kenn.
Dëgg la.
Mais Njaay, ku ko xam, xam ko ci bégal nit. Xam ko ci koo xam ni fu mu nekk kenn du ngeen ree. Njaay, damay wax ni nit daan tëddee feebar mu koy bégloo di ko reeloo. Ah, dañuy wax ni ndeysaan xol yooyu nga xam ne daan na ko tooyal, ñuy yëg bànneex ci ñoom. Lu jëm ci Yàlla. Yàlla na ko sunu borom defal yiw mu fekk jiitu ko ci biir bàmmeelam. Ndeysaan pa ko jëmm ju baax te oyof. Jëmm la boo xam ni koo xam ni Njaay foo ko gis ree rek bañam yi ngay ñëkk a gis. Yàlla xam na ko. Te it jàpp na ni fu mu la gis da nga war a ree ba sonn. Jàpp na ni fu mu la gis da nga war a xàqataay. Ndeysaan xol bi rafet tellement ba mara day tali. Ndax dafa am lu ma marqué ci moom, dafa mës a toog di yëkkati moroomam di wàcce boppam.
Ndeysaan.
Li may wax am na ku ko seede. Maanaam te ñoo bokk li ñuy def. Mu xamal ma ne sëñ bi yii kii nangam nangam, yëkkati kooku yëkkati koo xam ni mara day tali. Kon kooku bu ko Sénégal ñàkkee, yoon la nag wax dëgg Yàlla. Tey moom Yàlla seede na ko ak yonent bi, juste bi ma damaa xamatul. Mais sama yaram ci boppam gisoo laajal xale.
Dëgg la, ndax fekk nañ la parcelle, client yaa ngi fi fees, mais arrêté nga liggéey
bi yëpp paj bi parce que sama yaram moytu ma ko. Walaay soxna sax mu ngi ma woo sànq, ma koy wax parce que nit yi di nga toll foo xam ni ak moom bu demee foog muy am lu mu lay rappelé ci sa xel tuuti.
Ma dëgg la, dëgg la. Ci fàttaliku bi, lan nga xam ne boo ko xalaatee seen diggante yéen ñaar dund ngeen ko ci mujjee gisante ak moom?
Njaay de ndeysaan, Njaay de xam nga waxtaanam yëpp ndeysaan kafree la.
Dëgg la.
Kafree kafree ndeysaan. Am na benn affaire bu mu bëggoon sax ndeysaan ñu bokk ko def man ak moom, Yàlla xam na ko, ñu waxtaanoon ci.
Ndeysaan.
Mu ne ma daal nañ ko pare. Ndeysaan buñ ko paree rek comme ça ñu tourné ko. Muy affaire bu extraordinaire boo xam moom moo ko xalaat.
Te moom
en personne. Waaw, moom moo ko xalaat. Moo lay wan ni ku dee bàyyi ma bët.
Dëgg la.
Gis nga ba ko àdduna rafetoo rek moo ci am solo. Mais gis nga jamono jii ma gis, doy na waar.
Léegi gaaw na.
Doy na waar. Mais nag feebaroon na yàgg na, ndax daanaka lii ñuy wax nii sax boo gisee mu xewoon a tardé tuuti, tawatam moo taxoon.
Dëgg la.
Ndax bu dul woon tawat bi heure bi waxatuñ ko. Mais nag xëj na sunu borom moo ko bëggee nii. Parce que sunu borom it des fois bala laa yóbbu dana la isaab. Moo waral tawat gi. Mais dañuy wax rek ndeysaan lépp lu mu jot a feebar sonn ci tawatam, Yàlla na ko Yàlla kàttanal. Yàlla gën koo dolli sutura ci biir bàmmeelam, musal ko ci cat. Cat bañ koo jiitu ci biir bàmmeel. Ndax tey koo xam ni ñëpp la xam bi ngay dund, boo faatoo di ñëpp a koy xam. Kon Yàlla bu ko cat jiitu ci biir bàmmeel.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Xaas, kàddu yi am na solo. Ndiaye mu ngi noonu dem na, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdawsi. Par ma voix, équipe Dakar Live aussi ñu ngi koy jaale waa TFM, di la ko jaale yow mi nga xam ne xaritam nga woon, sës si moom rëkk, ndax gis nañ ne yàgg artistes yi jàmm gi ngeen am. Waaw, bu ñu jógee ci loolu nag, sëñ Xaas, réew mi bëri na ay faat bakkan, tax ku wax émission gëstu xam ne ci wàllu xam-xam la ñuy waxtaanee. Donte nag bakkan suñu borom a ko yor, waaye léegi dañuy gis ne ay gune yu ndaw yi jug dem rey seen moromu doomi aadama. Waaye luy waral ñaawteef yooyu jamono ji ñu toll?
Ndeysaan am na, xam nga mag ñi. Paco, dañoo wax ba dem. Mais dañ leen a déggul.
Dëgg la.
Wax nañ nag, def nañ seen devoir. Ñun nag dégguñu leen. Li tax dégguñu leen mooy da ngay xool, am na kuñ naan góor gi Mouhidine Samba Diallo.
Dëgg la.
Wax na wax boo xam ni pourtant laajal ñi may àndal, man bërëb boobu heure bu ma fa jaaree rek dama koy yëg ci sama yaram bu baax. Muy monument de la Renaissance.
De la Renaissance, oui.
Boo fàttalikoo mu ngi naan sànq mu ngi fi. Rayante yi, taax yi, tàkk-tàkk yi.
Tàkk-tàkk yi.
Du fi jug. Parce que xërëm la.
Dëgg la.
Gis nga dëkk boo ci nekkee, gis loo war a wax waxu ko ci lu baax.
Ëllëg Yàlla dina la ko laaj.
Dëgg la, surtout nga am kàddu ci dëkk bi.
Waaye nag bu dee safaan, damay préférer nag dëgg ci sama tànk, du ma ko wax. Ndax man damay wax ni lépp luy taal dëkk du jóge ci man. Jamais de la vie. Xam nga wax dafa am ñu ko yeyoo, am ñu ko yeyoowul. Gis nga monument bi, booy boo ñu def suñu kéemtalaay kàttan, dee goo gis nag am na sabab. Loo gis ci àdduna nag pa ko am na sabab. Mais lan moo waral sax ki faatu ni dafa xaru, ñu ne dafa xaru, léegi nañ ko suul, bu ko kenn laal ndax dafay dem sawara. Te pourtant deewam moo jot, mais moo xëcc deewam. Parce que dafa am loo xam ni dafay ànd ak balaa, ànd ak musiba.
Dëgg la.
Gis nga mbiru jinne baaxul. Bu la ci kenn kenn, ndax gis nga yi ngay gis ni pourtant yàgg naa koy wax de. Ki jékki-jékki yow bu dee dara, boo ko bëggee sa xel du dem ci lu dul faat bakkan.
nga def
Parce que kay moo ko maa leen koy wax ci benn émission yàggul dara, ma ni leen dafa am jinne yoo xam seen pouvoir fi muy toll sax dootuñu soxla sax deretu nag, dootuñu soxla deretu ganaar, dootuñu soxla justement parce que seen pouvoir foofu la toll. Kon Justement, kon monument bi lu jar a bàyyi xel la.
Dafa am niveau bu ñuy toll.
Macha Allah.
Maanaam su ma déggee bu baax, monument de la Renaissance bi nekk fii ci diwaanu Wakaam.
Bien sûr.
Ay wàllum xërëm, sacrifice boo xam ne mooy këpp ci population.
Buñ ko foo mënee jëlee, dañ ko fay jëlee.
Waaw, ndax kilifa yi am nañu ko doon wax.
Waaw, buñ ko mënul ñu xool li nga xam ne mooy sartam waral ñu indi leen. Xam nga jinne daf lay wax leen, boo ma bëggee def loo lii, lii laa lii nga may def loo. Mais tey boo xoolee tey, waxuma la loolu de sax de, mais fa yëf ya nekk tey bëri na yu ñu fa suul yoo xam ne tey bu la ko nit nettali woon da nga naan c'est pas vrai. Te mu ngi ci biir.
Te du baaxul ci
Te bul gis rek li taxaw noonu rek. Bu ko gis, maanaam gisal li ci biir avant lii di ñëw.
Dëgg la.
Moo lay wan ne kon doy na war, doy waar goo xam ne lu jar a bàyyi xel la Paco, macha Allah. Parce que
Dañ doon dégg suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum di wax ne sang leen réew mi baa ñu koy sang ak deret. Daa mel ni ci jamono jooju lañ toll fu mu ne nii. Gis nga deewu Fatou Kiné foofee ca Pikine, ñu koy jaale ay mbokkam. Alalu àdduna defloo xale bu góor boobee di Xaasim jam ko maanaam 37 paaka, 37 coups d'après les informations. Ndax lan? Bëgg a ngénte sa doom. Ex yenn saa yi loolu tamit, comme li nga wax, duñ ci ñëwaat xaftal ak bëgg mbirum àdduna.
Bien sûr.
Loolu.
Xam nga lu war a xam nga lu tax nga bata bàyyi xel. Dama ci déglu benn image bu ma frappé. Moo tax gént dañ koy fowee.
Dëgg la.
Mais lu jarta fowee la. Dama ci déglu kenn ci parti ki gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Yàlla oyofal suuf ci kawam, moom soxna soosu. Mu ni bi ko jëkkër ji woowee da ko ni démb damaa gént kër gu daanu.
Allahu akbar.
Moom moo ko xool boobu. Démb damaa gént kër gi daanu. Mu ne ko ndax def nga sarax? Mu ne ko waa génne naa soow. Ba pare daan ni ko sax sama xol it neexul tey.
Boobu sentir na mbir mi.
Walla ma gént kër gu daanu mooy demam.
Demam, dëgg la, ndax lu taxaw lu daanu rek am na lu tax.
Justement. Boobu nag ndeysaan lu war a am kenn mënu ci dara. Amaana boo ko waxoon mag dalay waral ne tey bul dem sa bërëbu liggéeyukaay.
Dëgg la.
Wala mun la tey boo waroon a tukki fommal. Wala mu ne la tey yaa ngi waroon a gisee ak nit, bul dem. Moo tax léegi dañoo, mais nag ak firikatu gént yi léegi niñ bare aussi. Mën na ko wax ni sax mu la génneel sarax bi, fekk boobu du loolu.
Du saraxam.
Wallahi nit yàgg naa jàpp yoon, ñun la yoon bi baaxul, yebbil.
Dëgg la.
Gis nga yoon boobu boo demoon ba ko doo ko nettali. Nit yàgg naa pare dara, ñu ne ko loolu gënul, bàyyil. Dafay bàyyi. Léegi nag ki gént taax bu daanu, ça veut dire loolu signe la. Léegi nag ndeysaan jëkkëram d'accord, xam nga ak lu war a am. Mais tey boobu boo xooloon imam, xam nga mag bu ñëkk dara day xew rek nga dem ca imam. Ah imam, man lii laa gént. Wala nga ne ko ah oustaz, man damaa gént nangam. Bu ca xamul dara mun la naa la laaj teel. Jot boobu la ñu amatul léegi. Lu dul topp internet bi ñu naan boo géntee lii lii la. Boo gisee lii lii la. Caaxaan kese la. Lu ci ëpp Yàlla seede na ko ak yonent.
Dëgg la.
Parce que kala koy wax ci boppam. Billaahi.
Xamul lu mu reeree démb
nit ku mel ni maa say taxaw naan ko boo géntee lii lii la, moom mu ëpp ko làmmee, xam ne porteur de voix la wax ko. Léegi da ngay café sarax fii léegi rek nga gis nit génne ne sarax bi ku ko def. Man dal na ma. Toog naa ci mbooloo, maa ko def exprès. Billaahi di ko café. Ma gis nit joxe ko ci publiquement.
Te da nga ko doon fooyee rek.
Kii ko joxe boobu mu ngi ci man, Yàlla xam na ko ak yonent bi pour wax la. Léegi déjà ak bi mu koy joxe fulla ak fayda bi mu ci àndal. Da ngay waar te li mu bàyyi ëpp sax li mu joxe. Pour nga xam yooyu dafa nekk loo xam dafay sànq nit. Ne nit ñi dellu ci jaamu Yàlla. Gis nga wërsëg. Wallaahi wal quraan ganub dof la. Buy ñëw du tàggoo.
Te buy dem Dëgg la.
buy dem du tàggoo. Loolu muy wërsëg. Gis nga ki taxaw naan la lii da koy joxe. Mu ngi lay nax. Ku Yàlla bind sa jëb bi wërsëg boo sababloo da nga koy daal di am. Sangatu baax na. Sarax baax na. Dàkkuma ko de.
Ndax sarax lu mu mënul amul. Wax naa la ni jinne bi ëpp doole ci ndir mu toog maandu loolu, saraxo ko mën a yëkkati léegi léegi mu jóg.
Mu jóg.
Kon xam nga ni sarax lu garaaw la.
Lu garaaw la.
Tey fa mu toog xam ni kilifa gu mag la, saraxam ngay def léegi léegi ci ajak jag mu daw ñëw. Parce que léegi li tax muy daw ñëw, xam na ni li ko woo jar na ko. Loolu mooy sarax. Yi nga ni muy woo jinne, noonu la mën a defaree nit ki, noonu la mën a yàqalee Ne nit ñi gën a bàyyi seen xel ngir Yàlla ak yonent bi.
Yàqalee nit ki,
Te lu waay géntati, demal ci ki nga yaakaar, nga ne ko lii laa gént, te bañ a xeeb dara. Te jar na sax comme Sénégal fi mu toll ni bu laaj kenn nit de, laajal juróom-ñaar.
Waay, dëgg la de.
Waaw.
Loolu am na solo. Ci wàllu gént geek ci wàllu ñaan ak ñoom seen sax laay xuusandiku, ndax Sénégal fu mu ne nii dafa toll foo xam ne ku jóg da nga naan ñaankat laa. Donte nag internet am na lu baax lu mu def Sénégal, waaye am na lu mu yàq tamit ci benn côté, ndax kenn ku ne da ngay toog sa TikTok, yor sa télé sa poche, naan ñaan bi bu ngeen ko defee lii nii da ngeen ci am wërsëg, alors que ñaan boobu noonu boo ko defee wala sarax boobu boo ko defee day këppaat sa kaw. Bu ay jamono tey jii Paco bu géntoon dara day dem ci ki nga xam ne muy imaamu koñ ba, Ablaye Diop Khass, laaj ko, Ablaye na ko defal lii. Mais léegi da ngay gis ne kenn benn Paco day gént gis ku nekk ci TikTok bi, mën na ko lii laa gént, kooku ne ko defal sarax bi, nga xëy ca ñett fan ba nga dégg ne kooku def na accident wala dee na. Est-ce que jotul tamit yéen ñi nga xam ne yéenay ñaan te xam ñaan fan la ak nan lañ koy defee, ñu defaraat mbir mi?
Waaw, jot na. Mais nag dootul yomb. État moo ko mën. Mais nag ak Paco, kon nit ñi dofatuñu de.
Dofatuñ moom, waaye am na ñu goyeti de.
Déedéet. Ab sëriñ mën ngaa woote, poussière bi yëpp daw dem.
Dëgg la, mbaboor bi topp la.
Waaye nag jàppal ni la leen fay téye.
Yaa koy liggéey.
Yaa koy liggéey. Loolu c'est très important. Gis nga mboob fu benn jàppee lakk yëpp.
Ñëpp la.
Waaye boo ñëwee doo fekkat dara.
Dëgg la.
Loolu waxi olof la. Mën a bariwul njariñ. Xam nga lu tax bariwul njariñ? Ndax képp koo gis muy fëgg dënn, Yàlla xam na ko dara nekku fa.
Dëgg la.
Te pajub rab bi ngay man miy faj rab, Yàlla may la ci bopp. Da ngay gis ni ñuy faje, yow sa yaram day daw. Ndax liñ ciy dugal da ngay xam ni ak la ca bokk comme Yàlla ak Yàlla. Fuuti de. Affaire boobu lu mat a bàyyi xel la. Parce que ni ma gis léegi ci xeetu nu pajin yi sax, après yow sa bopp da ngay ruus. Parce que li ngay ruus la mooy toujours ma wax ko. Nee naa la ndëpp rek boo fa demee, bu kenn tëggee benn galañ, ñi des ñëpp dañuy daanu.
Dañuy daanu, dëgg la.
Te galañ la tëgg. Waaye léegi lu tax mu tëgg galañ ka kañ laal galañam la, te pourtant laalul garab.
Dëgg la.
Kon kooku jàppal ni tey bu kenn yuuxoo fii, ñi des ñëpp mën nañoo yëngatu.
Mën nañoo yëngatu.
Mais taxul ñu faju.
Ñu faju.
Taxul ñu faju.
Dëgg la.
Wax naa fi ni bëri na mën nga xabtal rab, mais lay génne rab mooy mbir ma.
Waaw, mun nga ko cuq jour boobu mu dem.
Yow mii Léegi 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 bu la neexoon daaneel rab.
Dëgg la.
Maas mi léegi léegi bu ko neexee daaneel rab.
Dëgg la.
Lu simple la.
Lu simple la.
Léegi léegi mën naa mënoon ko génne léegi nii rek, yuuxu benn xeetu yuuxu. Am na ñoo xam ne seen doom bu ñu déggee noddu daanu.
Dëgg la.
Waaye ñaata jàkkay noddu?
Dëgg la.
Léegi sëriñ ba boo demee ba fu nekk ci wetu jàkk, bu noddee kooku du daanu, ñu ne sëriñ baa ma
Dëgg la. Noddu rek bala bisimilah.
Sa téléphone bi léegi rek.
Boo tegloo Yaasin rek mu daanu.
Boo ci tegoon alxuraan. Léegi boo génnee fi.
Mu ñu daanu.
Ayatul kursi.
Waay.
Lépp lépp, mais la daanoo génn naam génnul mooy mbir ma. Te nee naa la gis nga sëriñ buy faj rab ba rab ba wëlbati ko dugg ko te xamul ni moom la rab ba dugg, mooy sëriñ biy faj rab te mënatul correct.
Mooy waral muy bopp ba jaxasoo.
Du correct, boo xoolee da nga xam ne kii nekkatul. Bu kee dawee mu daw, bu kii feccee mu fecc, bu kii tëbee mu tëb.
Parce que lu ne mu dugg ci.
Non, nekkatu fa. Nekkatu fa parce que jàppal ni des fois rab bi ni cureet daal ni comme kii daf may fontoo, daal di ñëw fekk sëriñ bi jaar ci tànk bi, yëngal bopp bi, sëriñ bi commencé. Lu ne mën na koo wax, lu ne mën na koo def. Parce que nekkatu fa.
Nekkatu fi.
Bu paree boo ko ne kii yow la sax du ko gëm. Rab dafay def loolu. Jàppale ni mën a dugg nit kii ba téye ko bu xol ba tàng naqare wala mu wax defloo ko lu ne. Noonu la mën a dugg ab sëriñ boo xam ne nag xamul fi rab bi jaar.
Te bopp bi amul bopp.
Est-ce que xam ni bëri na sëriñ soo xam ne tey Yàlla seede na ko ak yonent bi, wax naa ko waxati ko, tey bëri na ñuy faj rab tey, gis nga tey la ñuy defal ka fa rab jàpp, ku ne ko defaloolu ñoom ñu daanu.
Ñu daanu.
Waaye léegi da ngay gis sëriñ buy faj ba ci yàgg moom rek boo amee tuuti bopp da ngay xam ni kii nekkatu fi sax. Parce que boo xoolee ni muy xool Xool ni muy kii, da ngay xam ni kii absenté na.
Day tiit. Absenté na.
Kon pajub rab na ko nit ñi delloo rek fa mu nekkoon, simple na. Gis nga tey booleeg ba ko réewum jullit la ñu ne.
Dëgg la.
Gis nga temps bi nit ki di jël ci defal sarax bii, boo ko defee baax na.
Rendi.
Bu ko defoon ci jaamu Yàlla rek li mu bëgg Yàlla defal.
Mu jeex.
Temps bi nit ki di jël laax de. Xëy topp TikTok bi rek, sarax bi boo ko defee, laajteel ñaata junniy nit a def sarax yoo xam ne daf leen a tëj ba faw. Nañ moytu sarax yi. Waxuma sarax yëpp a bon de.
Mais nañu moytu sarax.
Mais nañu moytu sarax yi. Bu nit ki la Serigne Moustapha Sy di wax ni bul mel ni nagu ñengal. Bii bu fëkkee rek Xamoo lu mu daw de, nga jug topp ca.
Topp ci.
Loolu muy erreur. Jamono bi actuellement mooy Sénégal fi mu ne foofu la toll.
Dugg ci guuta.
Mais li xew ci réew mi métti na. Neexul ci xol. Gis nga, ku tiitul nag doo nit. Ku tiitul jamono bii doo nit.
Dëgg la.
Parce que réew bu tollee fii, lii xabtalu day bari de.
Waaw, bëri na.
Te gis nga tey bu naan ne deret beneen danaa damay naan de.
Dëgg la.
Sëñ bi, sama jabar day xew. Jar na rey ñaata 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 jam-jam.
Waaw, 37.
Ku ànd ak xelam ba mu koy def.
Seytaane.
Ku tranquille du ko def.
Waay.
Bu doon benn jam sax nga ni waaye kun ne di jam rek.
Di jam.
Parce que nekkatu fa.
Tiim jigéen.
Nekkatu fa. Tey moom bu affaire yi passé complètement sax, boo ko laajoon, billahi dina leen ni d'accord, parce que seytaan yi lépp loo bëgg rek da la ciy puus. Seytaan da ngay bëgg dara, mu topp ci di la ci puus, di la ci puus, di la ci puus, ba boo koy def doo ko tey. Parce que mooy li ngay gis nii yëpp mu am nii actuellement. Loolu la, parce que seytaane moo lay puus, loo def sa xel rek yóbbu na la.
Yenn saa yi seytaane da lay puus, ndax du ma juger kenn, waaye tamit ngénte sa jabar ndax jar na ko. Gis nañ photo yeeg yooyu noonu ak xale bi ci dimanche bi, te moom amaan na sax sa fekkee ne ngénte la.
Waaw, mooy li may wax rek. Xam nga tey ku ko ni woon lii boo ko defee, imagine ci xel. Tey mënoon nga jël xaalis ba dem ngénte, tëddi kaso te doo faat bakket.
Dëgg la.
Mais le fait que léegi xeetu rayin bi.
Seytaane cee laxasu, comprendre.
Maas parce que da ngay gis léegi ko xolam tànk mu attana mën a rey nit.
Dëgg la.
Léegi bu giifee boo ko ne yaa waxoon lii, du ko gëm.
Dëgg la, da koy
Moo tax noonu damay wax ni couple yépp nañ def heure, ñëpp a ngi ci danger.
Ci couple yi, allahu akbar.
Xuloo yi, ku ko ci moytuwul ak sa jabar te tëj bunt. Man de damay wax ni toll nañ jamono boo xam ne néeg bi ngay fanaan, bul nangu paaka ne fa, bul nangu liy rey nit ne fa. Forcé sax man du ma nangu ma fanaan ak man.
Waaw, ndax seytaane dafa bëri doole jamono ji.
Da ngeen di werante rek, li ko la koy xabtal rabam bi jóg ñëw sa jabar. Léegi da ngay tëdd ak moom léegi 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 mu tëdd nga tëdd, sëñ bi nga koy yee nga naan xanaa du kii laa tëddal.
Fekk rab baa nga fa.
Wala mu jékki-jékki ciipatu la rek wala gannaaw, te pourtant yéen a ngi waxtaan naan ko léegi li la ci li ko ciipatuloo ba mu wala gannaaw mën na koo jam la.
Dëgg la.
Gaa yi en danger de.
Waaw.
Nañuy léemu ci néeg yi.
Surtout.
Nañuy léemu ci néeg yi. Te jël sa téléphone li nga ciy dégloo ay kii, nga jàpp benn aaya alquran. Dana wàññi doole yi jinne ba maara day taal li mu bëgg du ko def.
Di ko déglu. Du la forcer ci lenn.
Tey bu duggoon sa jabar nga def ko, dana la permettre moom ci boppam. Dootul ma du génn de. Mais dootul, parce que bu génnul rek mënatul def musiba. Léegi nag lu mu gën a làqu ci sa yaram moom ci soxna da koy def pour nga gën a am jàmm.
Macha Allah.
Ne nit ñi bàyyi xel loolu.
Macha Allah.
C'est très important.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Sëñ Xaas, xam naa di nga ma xaw a ree, waaye gis nañ ne am nga koo fi jotaloon, donte jàmm am na, ndax àdduna moo demee noonu. Du ma tudd tural ndax dañuy waxtaan rek. Ci kaaw bi gis nga li fi xew, mu génn def sortie, sa moromu ñaankat la, donte war nga am nga droit wax ci tamit, wax ak benn nit ñu ne kii borom ñaari tur la, lu tax mu def jëf lii ak sa jumte amul foofu tamit.
Non, nga baal ma. Dafa am nag benn jikko bu ne ci man. Mooy Yàlla dafa ma def loo xam ne, gis nga réew mi, mën naa ne ci laa bokk de.
Dëgg la.
Faj bi, mën naa ni fu ci nit mën a taxaw wax rek, mën naa taxaw fu ko raw wax.
Dëgg la.
Ndax Yàlla defal na ma ko. Waaye nag dama la koy ñaan ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi, ñu bàyyi rek.
Ñu bàyyi.
Ñu waxtaan leneen.
Waaw, kon may naa la ko. Ñun moom liñ ci jàpp as tuut rek mooy ne jumte mun na am, doomi aadama motul. Ki la dàq ñaan ci réew day juum. Donc ñu moytu daal internet.
Waaw, man de xam nga sax damay faral di wax nii. Wax ñaar la. Gis nga man lii may waxtaan nii, ci luy jariñ nit ki, moo ma gënal may dugg ci loo xam ni Yàlla xam.
Moo lay waral problème yi, dëgg la, c'est vrai.
Dama daan wax ni comme pàcc lañ ma xamee, ak it Yàlla lim ma woon ma mën koo gis, mën koo baaxee nit ñi, dinaa ko def. Mais li nga xam ne tey wóor na ma ni su ma ko waxee sax mu xew a jam maas, mais je préfère rëcc ko nànk bañ koo wax, parce que tey tollatu ma fa daal. Moo tax Yàlla xam na ko.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa fi ñuy jeexalee mooy dañoo ñëw parcelle di fàttali ko ne ami internet Dakar Live tey gëstu parcelle la ñëw seet si Ablaye Diop Khass fii ci rond point Case ba. Boo ñëwee fi nga xam ne foofu lay fajee client mi, gis ngeen nag li nga xam ne moo fi jot a xew. Waaye laataa ñuy waxtaani loolu, dañuy dem seetaan vidéo yi ñëwaat. Ñu dem seetaan vidéo yi nga xam ne sëñ Xaas mu ngi koy faj client mi nga xam ne dañoo am àndandoor.
Diwal rek, diwal, diwal rek, diwal rek, diwal. Di nga ko bàyyi, di nga ko bàyyi, di nga ko bàyyi. Demal laal bopp bi. Diwal rek. Di nga ko bàyyi, di nga ko bàyyi, di nga ko bàyyi. Waxal, waxal, di nga ko bàyyi. Ah, léegi wuy ma, léegi wuy ma, wuy ma. Ah, acca, diwal, diwal rek.
Waaw, dugal tànk yi, dugal tànk yi.
Naa ko bàyyi, naa ko bàyyi.
Dugal.
Waay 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 waay, naa ko bàyyi. Yaay waay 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 waay.
Di nga ko bàyyi.
Waaw.
Di nga ko bàyyi.
Waaw.
Wóor na.
Wala wóor na.
Wóor na. Wóor na.
Dama ko bàyyi.
Ah, acca.
Waaw.
Di nga ko bàyyi.
Bàyyi ma ko.
Di nga ko bàyyi.
Bàyyi ma ko.
Doo ko bàyyi.
Dama ko bàyyi.
Ah, kon kay waaw, kon kay dañ la du bàyyi kii noppal sa bopp.
Bàyyi ma ko.
Doo ko bàyyi noppal sa bopp.
Bàyyi ma ko.
Lu tax? Bàyyi kii noppal sa bopp moo gën.
Laisse-moi.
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 Gaa yi ragaluñ
Di wax suñu ginnaaw ba nekk si télé bi.
Ah, lu tax du ma leen tudd?
Déedéet, bu ñu tudd ba nekk si télé bi, bu ñu tudd.
Parce que dañ dem leen defal ay sarax.
Déedéet, bu ñu defal benn sarax.
Di leen rayal. Ma ne leen bu ñu leen defal.
Bu ñu def, dañu defal nag sarax.
Man maa leen ni bu ñu leen defal. Parce que lu tax ñu leen di tuural deret, lan moo tax?
Waaw, moo baax tuur deret moo baax.
Yéene ñan yéen?
Dañuy naan deret bi.
Après bu ngeen naanee deret bi, yéen lu mu leen di jëriñ?
Dañu am benn pouvoir bu baax.
Bu ngeen ko naanee Ah, léegi looloo tax ngeen di wax loo sëriñ si pour ñuy tuur deret.
Pouvoir la ñu am. Waaw, sëriñ si ñu bari dañuy fenn rek, xamuñu gàtt. Ñu ni ñoo leen di wax loo ñuy naan tuuri leen deret, ñu tuuri rek di fenn rek.
Waaw, léegi man loolu laa xeex, moo tax ma ne man tuur deret dafa bu ko benn sëriñ def, man maa wax.
Li tax nga wax loolu, ñuy nga ñuy yàqal suñu bagage. Li tax nga yàq Yow dañ nga ñuy yàqal nag.
Non, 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 parce que c'est normal. Parce que
Bàyyi ba toogee si télé da nga wax, bàyyi loolu. Bu fa waxaate kenn de, bul wax benn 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 nga wax si télé, nga wax fi bo rabu Guinée bu ñu tuura de pour la nga ñu yàqal suñu lii.
Moo tax xanaa mere ngeen ma ci de.
Mere nañu la kay bu baax.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo, gis ngeen vidéo yi nga xam ne moo xew fii ci Parcelle. Sëñ Ablaye Diop Khass di faj ñi nga xam ne ñoo nekk ay client am, ñu góor ak ñi jigéen, ñëw ñu leen ñu faj fii, maanaam ba ñu amee ab àndandoor, ndax fii àdduna dañoo toll ci jamono yoo xam ne àndandoor yi ñu ngi sonal nit ñi, maanaam ñu ngi defar waaye ñu ngi yàq. Sëñ Xaas, gis nañ ci vidéo yi ñoo xam ne ñu ngi fe wequ di fippu di wax ay wax yi yéeme. Am na vidéo yu bëri sax yoo xam ne jotuñ kaa dugal, waaye nit ñaa ngi naan du ma dem, damay dem, doo ma def dara. Mais yow yaa ngi maîtriser li nga xam ne mooy àndandoor bi, maanaam secret boobu, sëñ bi.
Mooy li ma la wax, gis nga rab, ku ko mënta topp ci jëmm nit ki rek mënoo koo faj.
Ok.
Day ñëw mu ne la ci bopp bi laa topp.
Ah.
Nga wàcce ko ci bopp bi, mun la maa ngi ci biir bi.
Ci biir bi.
Nga wàcce ko ci biir bi, mun la maa ngi ci tànk yi. Nga ni ko génneel, mu génn dem. Xale bi jóg ne lan la. Day toog ci bopp bi. Ma jël garab bi sotti ko, xale bi fippu, rab bi dal, mu ni dem na. Déedéet, mu ngi ci biir yaram bi.
Fekk
Képp ko faju rab jóg, sa tànk yi mënul tegu ci suuf, kooku rab ba dem na bàyyi la. Ndax rab bu génnee ci tànki nit ki, tànk ba mu génnee dina toog ba 30 minutes, laaj ko fii ñu jot rab jot a génn ci ñoom, 30 minutes mu door ko mën a def, parce que moment bi muy génne day jàpp sidit yi.
Ok, doo mën a dox. Mooy waral ki ma dajee léegi nii mënul dox.
Waaw, waaye rab nga génne ko léegi.
Ngay doxi sa soxla.
Déet, mu ànd ak kee di waxtaan. Déedéet, te boo nekk buy fi muy toog mu ngi óbbali rek parce que day gëmmentu.
Dëgg la.
Parce que sentir na yaram bi oyof goo xam ni mara day taali.
Dëgg la.
Moo tax foo ko bàyyi day nelaw. Moo tax rab bu la daanelee, boo paree da ngay nelaw, bu génn it boo paree da nga war a nelaw.
Maanaam xel mi day voyager.
Day voyager. Te en plus bu fekkee génn na nag ba dem bàyyi nit ki définitivement, ça veut dire même boo ko joxul garab bu mu tëjaatee, boo téyewul rab bi da koy duggaat.
Maanaam dafa am ab avant.
Dafa war a génn.
après.
Bu génnee nga jox ko garab boo xam ne moom lay utiliser. Mooy lakk yaram bi.
Accompagner ko.
Waaw, justement boo gisee nag ñun vidéo bi ñuy far bu génnee ba pare, day am lu muy faral di bàyyi ci yaram bi.
Ci yaram bi.
Ngelaw seytaane bii ngay dégg, jinne koy sol nit rek de, du dara de.
Sonal na nit ñi de.
Waaw, justement da ngay gis garab boobu nag, gisoo moo tax bi mu koy diw ci tànk yi, nga gis kee di yuuxu mel ni tànk yi mu ngi lakk. Effectivement mu ngi lakk.
Parce que dañ ko mëne.
Parce que ndox fu mu fekk safara dana ko dominer. Léegi dominer boobu mu ko dominer nag, jàppal ni saafara bi ñu koy sotti ñun ci tànk yi mu ngi lakk
yaram bi.
Yaram bi. Loolu waral muy yuuxu yuuxu yu metti yi. Lii rek mooy rab, amul leneen. Comme tey nag maas fi ma fekk moom daa fekk yaram bi sedd.
Ak dese bi.
Ak dese bi. Yàlla seede na ko ak yonent bi, lu ma jàppee nii musul gëj na am. Jàpp sama yaram. Mooy dese njaay bi.
Dese njaay bi.
Ba tey encore une fois di ko ñaanal sunu borom. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Ci barke mag ñi mu daan tagg.
Amiin yaa rabbi.
Ndiaye, bul xool comédie bi rek de, ji nga ba toogoon fii di la téyel jàng mag ñi, da ngay kontaan de.
Dëgg la, surtout Maam Borom Tuubaa, Alaaji
Man daan waaw, man waaw, man daan na toog di def yooyu ba sa yaram day daw. Kon nag Yàlla na ko mag ñi Teeru ci barke Muhammad.
teeru.
Yàlla dolli leen, dolli njabootum sutura, may leen xolub muñ. Metti na aussi ku toll ci digg jamono. Xam nga fii mu nekk nii ci ñun ñëpp de ki ay ndaw. Ñett yi dinañu soxla: àdduna, seytaane, sunu borom. Am na ci ñoo xam ne nag billaahi ñu ngi bàyyi sunu borom, topp àdduna, topp seytaane. Chaque jour seytaane ñuy leen.
Waay, Dëgg la.
Moo tax ci gàcce rek la ñuy dëkk. Gis nga képp ku ci topp seytaane, bis bu ne mu njuy la. Bis bu ne mu dugal la ci loo xam ne da nga koy rëcc.
Dëgg la.
Ndax képp ku topp àdduna rek topp nga sa bakken. Ku topp sa bakken rek seytaane mën na la. Gis nga ñi am lépp, yor lépp sax, dañoo dal. Topp ñu seytaan. Léegi nag boo bëggee topp seytaan, topp àdduna, fa ko fa la àdduna di jëmee baaxul.
Yàlla musal.
Képp ku ko mës a songu daanee la ci suuf.
Dëgg la.
Te nit ñi delluwaat ci Yàlla. Tey jaamu Yàlla.
Surtout.
Tey saxoo njàpp. Tey saxoo njàpp. Sëriñ bi, bopp bi ngay masaa rab du fa toog.
Déedéet.
Loxo yi ngay raxas rab du ca toog. Tànk yi ngay diw rab du ca toog. Doo ko saxoo nga mucc.
Dëgg la. Lépp suñ borom santaane.
Foo xol foo mën di dem, foo mën di dugg, jàppul. Oto accident jàppul rek te yéene sa borom. Lii daal mooy li may xam ne moom maa ngi koy baax yi ñëpp di kontaan vraiment. Ñuy waajaat beneen émission rek. Gis nga tey nit ñi li ñu bëri bëri fii laa leen bàyyi.
Waaw. Face to face lay doon.
Waaw, pour te dire Yàlla xam na ko nii su la neexee ngeen jël, nii laay demee ñibbi, fii laay bàyyi nit ñi parce que mënatu ko mën a maas.
lu bëri.
Nit ku ne nit la aussi. Nit dafa am xool li la Yàlla may. Ah la des fois suñu borom nag teg la natt boo xam ni ah di nga jooy jooyu xol.
Dëgg la.
Waaye du doon jooy boo xam ne nag looy kii lay doon, mais di nga ko génne rangooñ rek ngir yërmande.
Ndax ku ne am nga ku la jege.
Justement looloo ñu dal nag vraiment tey. Doo nekk nag Sénégal gi yëpp xamuñu woon tey eggoonoo fi, mais Ndiaye vraiment laal na ma daal.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Xaas, xanaa di la sant. Kàddu yi am na solo ndax ku la gis tey xam ne sa xol neexul. Te Sénégal kenn seen xol neexul. Te yaag Ndiaye am ngeen fu ngeen bokkoon. Am ngeen li ngeen xam ne séqoon ngeen ko. Xam naa ne dañ lay bàyyi parce que temps amul, nga dem ci dëj bi. Fekk ci njaboot bi incha Allah.
Fa laa bëgg a jëm ni dem jaale.
Waaw.
Surtout dem jaale.
Surtout Dëgg la.
waaw, dem jaale parce que ñëw ngeen ba pare. Te ça fait l'occasion sama jaale waale famille.
Famille.
Parce que comme famille yaatu na. Fu waay képp ku ma mënta àgg rek nga xam ne man sa Ablaye Diop Khass jaale naa la Ndiaye daal.
Ndiaye daal ñu ngi koy jaale Sénégal, waaye di ko jaale ca cosaanam gëm jógee di Sokone, ndax foofu la bokk. Abdoulaye Ndiaye mu ngi noonu. Waaye tamit gis ngeen mbokk yi li nga xam ne moo xew fii ci parcelle, clients yi ba ñu ñëwee ñun dañ leen fay fekk dañoo fees depp, mais sëñ Xaas dafa arrêté ndax dafa am tey ab dëj ki nga xam ne mooy Ndiaye bu Sénégal. Mbokk yi, émission gëstu mu ngi noonu, ñu doon waxtaanee wàllu xam-xam, waaye rawatina ci wàllu àndandoor ni muy sonalee doomi aadama yi. Mbir daal képp ku mun da ngay def te Yàlla tax, képp ku bëgg tamit mun nga contacter Dakar Live bu dee li ngay def wóolu nga ne mun nga ko. Man